Aouzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, mbokki topp seen chaîne bu am solo bii di Bon à Savoir, ginnaaw bi ñu leen nuyoo di leen ziar, di jiite ci nuyoo ba Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xalif général kullu murid, di ko ñaanal Yàlla guddal aw fanam te wéral ay cëram ba lépp lu mu naan ci liggéey maamam ju tedd ji Cheikh Ahmed Bamba Khadim Rasoul, Yàlla kàttanal ko, dooleel ko ba mu am ci lu kawe njortam. Mbokk yi, ñu ngi leen di fàttali ne dikkat nañu ak yéen ci seen émission préférée muy jotaay taalif. Tey nag ñu war cee ànd ak kàngam bu mag, ñëpp xam ko ci waar wi, mu ci ñëpp xam ko ci tool bi, mu ci bay waaram, muy Serigne Dame Diané. Bu ko defee dinañ ko bàyyi mu nuyoo mbokk yi. Ginnaaw loolu dinañu xamal lenn rek ci ay jaar-jaaram. Buñ ci jugee, faaw mu indil ñu tamit ab xasida bu am solo ci sëriñ bi. Bu ko defee ñu waajalee ko màggal gi. Dinañ waxtaan tamit ci secret yi nga xam ne mooy nekk ci taalif pour ndaw ñi nga xam ne ñoo ko jublu. Balaa ñoo dem fenn rek, dañ koy bàyyi Sëriñ Dame Diané mu nuyoo mbokk yi.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Xippi leen séq sab na jant ni faaya, bind leen jaane indi saara ki aaya. Mana man maa di man di man mi nu wayloo ku ko fi sikki sàkk sànk sa saaya. Këpp leen daayi sot xalim yi te jox ma dafa leer gaa yi ñooy simbang ma di caaya. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Xaadim, ñu ngi lay delloo nuyoo, di la ziyaara, di ziyaare mbokk internet yi ñuy seetaan fii ci Bon et Savoir, di seen bu am solo bi nga xam ne si moo ñuy jox mbégte, rawatina li ñu soxla ci sëriñ bi. Di leen sant, di leen ndokkeel ci yaatal gi ngeen ñu fi yaatal ngir ñu mën fee weccoonte ay xalaat, rawatina mu jëm ci mbir mi nga xam ne moom dañ koo bëgg ci suñu xol, muy taalif.
Jërëjëf, jërëjëf Sëriñ Dame Diané, nuyoo bi am na solo lool. Dafa mel ne corfet naa ji mu ne gaa yi ñooy simbang mu di caaya. Macha Allah. Léegi bu ko defee dañu daal di dugg rek ci waxtaan wi. Sëriñ Dame Diané, mbokk yi mel na ne yàgg nañ laa gis ci yenn site yi, site internet yi, rawatina site yu gën a yee kawe, dañ ko ci gis, di ko gis ci télévision yi, muy jàllale ay bayit yu am solo, ay xasida yu am solo, rawatina lu jëm ci sëñ bi wala lu jëm ci yenn événement yu mag yi. Kooku nag lañ bëgg a xam mooy kan, Sëriñ Dame Diané. Dame Diané mooy kan?
Waaw, Dame Diané ab taalibe la bu juddoo Tëngéej. Falaa nekk ba mata dem daara. Ñu indi ma Tuubaa, ma tàmbali fee jàng alquran. Def naa fi ab diir bu gàtt, ñu ma ànd ak sëriñ bi ma doon jàngal, ñu dem ca dëkk àll ya fu ñuy wax Daaru Salaam Condax. Foofa def naa fa ab diir moom itam. Bañ jógee ca tool yi nag ñibbisi waa Tuubaa, ci lañ ma yóbbu dëkk bu ñuy wax Njaañuk Njaga, ca région de Louga, wetu Kokki. Foofa laa yeggalee sama alquran, fa laa mokkalee, fa laa taree, fa laa bindee ñaari kaamil, fa laa tàmbalee jàng xam-xam tamit. Foofa tamit laa dooree way. Ci atum 2008 ci lañ ma wàccee, ma ñibbisi Touba. Fekk suñu waa kër ñibbisi nañ Touba fii, ci jóge nañ Tëngéej ñibbisi Touba, ma fekk fii sama wayjur bu jigéen. Ci laa nag tàmbali di dugg ci métier jàngale alxuraan mooy sama métier, ak di yëngu ci wàllu taalif ak a gëstu xam-xam, ak di xeeñtu mbooru mag ñëwoon ci way. Waaw, loolu daal mooy
Kon ci tënk rek, kooku mooy Serigne Dame Diané, ñoo ko déggandoo, ñu xamee ko noonu. Serigne Dame Diané, dañoo bëgg nga ñëwal ñu ci sa jaar-jaar ci wàllum njàng, nga toftal ci sa jaar-jaar tamit ci wàllum taalif. Ndax taalif danga ko doon ndono la, wala dañ cee sob comme li gars yi wax naan boo ci sobee rek am ji dara, yaatal gëstu bi, wala da nga koo jublu pour jàng ko ngir mën koo dundal?
Waaw, sama jaar-jaar ci wàllum njàng, comme noonu ma ko waxee, njaañ googa daal falaa jàngee alxuraan ju wér.
Njaañ.
Waaw, njaañuk njaga. Ku ñuy wax sëñ Xaadim Géy, moom mi fi amoon jafe-jafe ci ginnaaw. Yàlla dogal na man mii moo ma jàngal alxuraan. Ci loxoom laa taree.
Jàmbaar dëgg.
Leetar bi ñu ma wàccee moom moo ko bind. Foofu tamit laa tàmbalee jàng xam-xam, ndax téere yi ñuy baaxoo jàng ci yoon wi yépp jàng nañ ko.
Yi baaxoo jàng ci majalis yi tamit jàng nañ yi ci ëpp. Ci wàllu fiq ak naxwu ak luga ak balaaxa ba ci arud bi nga xam ne si mooy jàngale wayit, jot nañ cee mos aslëf. Waaye nag bi ñu ñibbisee Touba ci atum 2018 boobu, 2008 boobu, ci la ñu tàmbalee nag di tasanteeku waykat yi. Ñu mel ni waa Multaxa Suhara ak waykat yi ñu fi jiitu woon, ñu mel ni ñoom sëñ Mamor xam sa diine, ñoom Baye Jagal, ñoom sëñ Ahmadou Baas, ñoom sëñ Abdou Lahad Ka, ñoom Baye Lamine Diop, ñuy teewe seeni jataay di déglu seeni émission. Loolu nag ci poussé ñu ci way. Waaye nag bi ñu tàmbalee jaxasoo ak ñoom, li ñu fi fekkoon ñun tamit ñu tàmbali ci di ci yokk yeneen i mbir, lu mel ni ay concours, lu mel ni xalima wurus ak yeneen i jataayi taalif, ay émission yu mel ni xibaari xalima nga xam ne ay actualité yu ñu doon def ci kii la, ak yeneen i mbir ba ci yu mujj yu bees yi ngeen gis muy safaru Baay Seex ak kooru Baay Seex. Yooyu yëpp bokk na ci ñi nga xam ne si ñoo ko indi ci taalif ak yeneen i yëf yëfaan.
Macha allah, yooyu yëpp daanaka ku xool ci internet bi rek du ñàkk nga gis ci lu bare bari wala sax dara du lu ci ump. Lu ci mel ne xalima wurus, seen kuréel boobu di Multaxa Shuara tëraloon ko, mu doonoon programme bu yaatu. Sëñ Dame Diané moom lan moo taxoon gis naa ne nekkoon na njiitu Multaxa Shuara, ndax njiit li dañ koo voté nga ëppi candidat, wala gars yi dañoo xool nga gën a mën liggéey bi, wala dañ cee dàq taalif, wala lu waraloon ñu joxal la ko?
Waaw, Multaxa Suhara moom boo fa demee da ngay yéemu ci sëriñ bi, ndax ña fa nekk ni ñu mënee taalif. Ka nga xam si yaa ko ëpp ay at fuuf wala nga ëpp ko gën koo siiwu tur, teewul buñ gam-gamlee seeni taalif mu dàqale la. Loolu moom du ñàkk taalif, ñàkk dàq taalif wala ñàkk mën a taalif. Multaxa Suhara ay 2016 yooyu moom lañ ko sosoon, jàpp 2013, 2015 yooyu moom lañ ko sosoon. Mu nekkoon groupe WhatsApp. Ginnaaw bi nag man bokk naa ci njëkk a génne sama làmmiñ ne dañ koo war def kuréel. Ñu daal di taxaw ci taxawal loolu. Bi mu nekkee groupe WhatsApp rek teewul doon nañu organiser ay umsiya, ay ngonti taalif yoo xam ne si ngonti taalif yooyu tam dama ci doon def sama yitte, sama kemtalaay kàttan.
Farlu.
Xaadim Bambaloo daal di koy jiite. Bi mu ko jiitee, bi mu wàccee mu jox ko sëñ Seex Si la Taalib. Seex Si la Taalib nag bi mu ko yoree, Yàlla daa dogal mu jógee Touba dem ci beneen dëkk doon fa jàngale ji. Léegi nag diggante bi nag activités yi xaw a taxaw. Léegi man maa nekkoon secrétaire général bi, ñu daan ma koy buux, ñu daan may forcer jox ma ko, ne ma léegi yow organiser xalima wurus bi. Biñ organiser xalima wurus boobu noonu bu 2000, yaakaar naa 2019 la woon. 2018 bi ma ko organiser, ma yoroon wàllu organisation bi. Pour réussir, gars yi daan may jañax président gi, daan may jañax président gi, ma continuer. Ñu woote daan may dara def assemblée générale, daan may jox ma jiite ko atum 2019 bi. 2019 bi jeexee nag man ma daal di kii, daal di bàyyi.
Ah, macha allah.
Waaw, léegi moom mi ngi ci loxoy Seex Si la Taalib wala ngeen wër ko ci gars yi rek.
Waaw.
Ren jii tamit événement yi ñu doon am, li tënk événement yëpp moo ko tënk muy Covid bi. Waaye umsiyaat yi ñu doon def, way yi ñu doon def ci màggal gi, jongante boobu ñu doon def yëpp, amoon nañ yéene def ko. Kuréel gi mi ngi dox nam daan doxee. Waaye li tënk ñëpp rek moo ko tënk, li gàllankoor lépp mooy mbas mi. Yàlla na ko fi Yàlla jële. Bokk na ci li ko gàllankoor.
Jërëjëf sëñ Dame Diané, mbokk yi ñoo ko déggandoo, leeral yooyu am na solo lool. Dégg nañ ngeen nettali ba Multaxa Shuara ki ko njëkk a jiite ba ci bi nga ko jiite ba fi mu ne bi nga ko joxee keneen, maanaam bi nga joxee léegi daal keneen bu jiite ko, lan moo waral sax wàcc?
Waaw, xam nga Multaxa Suhara association des jeunes poètes la. Buñ ko doon tënk ci kii, man léegi dama màgg.
Ah.
Léegi mag laa d'abord, loolu benn point la ci. Damaa bëgg a nekk mag. Loolu benn la ci. Beneen bi des mooy man daara laa yor di jàngale alquran. Am ay kilifa tamit ñoo xam ne si ñoo ma yilif. Bu ñu ma wóoloo dénk ma lu toll ni ay gone ak bërëb ma di ko saytu, bu ma ko bëggee boole bis bu set may génn ak a génnaat, te wax nga wax diggee nga ak say moroomi gor ba noppi ni leen lii danaa leen ko yoral. Wax dëgg Yàlla doo mën a bàyyi loola, te boo bàyyi wut loola lii mën naa am ay gàllankoor. Damaa gis ne daal mi ngi gàllankoor sama njàngale, liggéey bi diis na ci man ak gaa yi tamit. Kenn ku nekk da ngaa nekk ci sa njàng ak ci sa liggéey, bëggoo leen koo daggloo. Tey yow li nga séq ak nit ñi bëggoo koo bàyyi te diis na. Moo tax bi ma amee occasion rek Ma daal di jébbale lenge yi. Waaw, coono bi daal xawoon naa metti ak gàllankoor yi nga xam ne si doon na ko gàllankoor njàngale mi, te moo farata nag sa dëgg-dëgg. Njàngale mi alxuraan mooy farata.
Ah ok, waaw, loolu nga doon farata, waaye taalif tamit gis nañ ne yéen a ngi koy dundal bu baax a baax. Am na solo, looloo waral mu daal di joxe li nga xamante ni moo di lenge yi. Kon loolu ngànt luñ ma lu xel mën a dégg la, luñ mën a nangu la. Bëgg nañ nga ñëwal ñu ci say taalif, sa taalif yu njëkk, maanaam bu ma ko bëgg a tënk rek ci sa jamono yi nga njëkkee taalif, maanaam sa bayit yi nga njëkk a taalif wala xasida yi nga njëkk a taalif, ndax yaa ngi koy fàttaliku?
Waaw, xam nga taalif comme laajoon nga ko léegi, muy daanaka dan la koy wàlle, taalif day wàlle. Li ma ci dugal mooy dama dëkkoon ak ay taalifkat ci daara ji, gone yi mag yi, gaa yi mag yi doon taalif, ak tamit ñenn ñi neex baat di jàng taalif yi sëñ Moussa Ka yu mel ne natoori kerkeraani xarnu bi, àdduna ndax day bëgg a jeex, am gaa yu baax yi bëgg a jeex yooyu. Bu ko defee ci ñooñu noonu ñoom ngay copier. Sama bayit yu njëkk ci ñooñu laa ko foree woon. Maa ngi ci doon wax naan àddina ndax day bëgg a jeex, am gaa yu baax yi bëgg a jeex, am jàmm moo fi bëgg a jeex, Palestine ku ne di xeex, ñi di faatu rek di dem. Booba geeru Irak ak Amérique bi moom ci loolu laa njëkk bind bayit yoo xam ne si gaa yi yéem na leen, xawoon na leen a yéem. Mujjantal ga maa ngi cee wax ne Lamp ak Walf ñëpp xibaar, RMD ak rajo Dakar ci tous les jours xatta di biir lu ngeen fi def daane ko jël seeni nit far ko fa buur, muy rey jigéen di rey góor, bu téeméer jee dee ñu ne diisa moo te naa gaa yi kenn du ko xam.
Macha allah. Laa ilaaha illallaah.
Nga xam ne moom dama doon kaasal Irak.
Yaa ngi doon kaasa, waaw.
Foofu laa tàmbalee. Ginnaaw bi nag way dana am ay rëq-rëq ak ay damm-damm. Ginnaaw bi mu ñëwee fii nag ku ñu wax Cissé 5 bâtiment, ci laa dem ci moom ne ko man damay jéem a way. Mu laaj ma ana bayit yi nga njëkk a way, ma way ko ay bayit yu ma way Sëñ Tuubaa, ne ko damaa bëgg jàng xam-xam way, mu jàngal ma téere yi jàngale way yëpp yi jàngale.
Ah, mel na ne kon li sëñ bi di wax rek ne loo farlu rek ñu defal la ci tawfeex, tawfeex mën na caa fekk.
Waaw waaw, waman xara al baaba wala ja wala ji. Waaw, boo dee fëgg bunt bi te bàyyi rek, Yàlla mën na laa defal benn bis ñëw ñu daal lay ubbi waaw.
Macha allah. Waaw, li ubbi defal la ci tawfeex. Kon daanaka boo xoolee jaar-jaar yépp, looloo waral mu agsi fii tey ba ñu koy dégg fu ne. Loolu it moo waral ñu bëgg lu neex téléspectateurs yi, bëgg dundal taalif, bëgg dundal xam-xam, moo tax ñu invité ko fii ci seen, ñu seet si ko ci seen jotaayu taalif. Ndax Dame Diané moom am na ay concours yoo xam ne comme moom mu ngi organiser ay concours, ndax moom am na fu mu jaar ci wàllu concours, maanaam ñu jox ko ay prix, jox ko ay cadeau ci wàllu taalif yoo xamante ni moom moo ko liggéey?
Waaw, man nag taalif moom ginnaaw concours xalima wurus bi benn concours rek moo fi amaat boo xam ne bu mag la, boo xam ne si moom metti na trop, xaw naa jege xalima wurus, muy concours werekaan bi nga xam ne Lamp Fall TV moo ko doon def, moo ko doon organiser. Xaw naa diir ay yu bari lañ ko organiser. Man biñ ko mujjee organiser maa ko jël, muy 2018, ndax 2019 amul. 2018 bi ba ma ko jëlee la mujjee am.
Bu ko jëlee.
Ba ma ko jëlee la mujjee am.
La ilaha.
2018 maa ko jëloon, mu doon émission boo xam mu doonoon concours boo xam ne si concours bu wax dëgg Yàlla bu mag a mag la, am ay xéewal ak ay teraanga, am succès bu baax. Ñu gañe ko, ñu seqoon ko ak ay ndaanaan, doon concours bu metti ba noppi ay kilifa, ay woroomi xam-xam yu hard level doon ñu jugé, ay ñoom sëñ Jil Abdou Khadir, ñoom sëñ Mamour xam si diine, ñoom sëñ Abdou Ka, ñooñu nga xam ne ay kàngam lañ ci way, am xam-xam.
Ñooñu de moom ay kii lañ, moom ay kàngam lañ, waaw.
Ñooñu nag ñu waaye lépp nag dafa jëmoon ci Sëriñ Touba. Xasida gi ma doon may bëgg a andi bokk na ci concours yi, xasida yi nga xam ne jàlloon na ci concours yooyu.
Ah, macha allah, kon boobu moom war naa neex lool. C'est que ci ngànnaay yi gañe woon xare ba la ci la bokk. Dañ lay bàyyi rek nga daal ñu koy baaxee.
Moom sax sama ngànnaay la tudd, ndax boo xoolee dafa bokkoon ci sarti concours bi, xasida gi ngay indi day am aw tur. Nekkul ne da ngay ñëw rek daan xasida gi nangam, bu amee tur dana la yokkal ay quelques points.
D'accord.
Nga xam xasida gi tamit baxru ban laa, yooyu yëpp da cee bokk, ñu ngi ko woyee ci baxru ramal, ramalul majzu, yooyu yëpp yuñ doon laaj la, ak xaafiya bi lan la, gan xasida la nuroo ci xasida yi sëñ bi extra yu bari compliqué. Kon bii moo doon sama ngànnaay yi nga xam ne moom laa yee gaa yi ci premier tour ya.
Macha allah, ci premier tour yi, macha allah, bismillah.
Ma ci tagg Sëriñ Tuuba, tàmbale woon ci bismillahi rahmaani rahim. Ndaama buural ta nga waaj bis ba ñu lay tàgge ci RTS, fajaruk tiis ga ñu lay wis ndox rongooñu ko faatu.
Ndaama buural ta nga waaj bis ba ñu lay tàgge ci RTS, fajarug tiis ga ñu lay wis ndox rongoo ñu ko faatu. Buñ la nee tegg ci ak jaag ba sa teen dey gisatooy baag lu du tug njub mënatoo ñaag jubalal ngir bisu faatu. Buñ la sàngee, bu ñu lay sàng ko jullee, bu ñu lay jal ak a jaalee, lu du say jëf du la jàllee, jëfalal yow bisu faatu. Bi nga weetee ci sa bàmmeel ba ñu lay jàngali kaamil, ña la miinoon di la seedeel lu ca dul yiw dina faatu. Bu ñu lay jooy ak a nàkkaal munkarul ñëw di la fitnaal, la nga doon bañ ku ko xëy laal gaaya fopp nan ba nga faatoo. Alal ak kër, juddu ak taar, ku ko am sax di ca bàkkaar ba ñu xëy yab la ci biikaar, ñépp naan tey diwa faatu. Ku nekk lenn ne fër, soxna yaag doom ya ne mër, yow sa bàmmeel ba ne jër, gisatoo may wala faatu. Gisatoo ndey, gisatoo baay, gisatoo mag, xarit ak waay, rikk farlul wuti gànnaay xare waajal bisu faatu. Xej yaag buur ya mu xëy gas, xej yaag buur ya mu xëy gas, dameel ak teeñ dee leen mbas, gindikul daam wuti aw fas war ko aw ngir mata gaatu. Na nga gëm buur di ko jaamu, war ci sunnas kañu taamu. Na nga gëm buur di ko jaamu, aw ci sunnas kañu taamu, bul di bàkkaar di ko baamu, na nga def tuub ga sa saatu. Bàyyi xel bis ba sa ruu gi rocc kuy way jëmm ji xëy, lu sa dooleeg lu sa am rëy sañutoo xus wewu naatu. Yàlla mooy buur bi fi sax nguur, loo fi jëmbat dana mas buur, danga xëy sax dugg sak yuur sar ci say bët ba sa baatu. Yàlla mooy buur bi fi sax, Yàlla mooy buur bi fi sax nguur, loo fi jëmbat dana mas buur, danga xëy sax dugg sëk yuur sar ci say bët ba sa baatu. Daañu lal kaala gu weex tar rend aw nag ci sa biir kër, yow nga wéet ci ruq bun ber luy sa gànnaay xiina maatu. Sell xol way na la njub neex, wattu ak mooy di sa bànneex, not sa bakkan wuti ab seex muy sa gànnaay bi su faatu. Sama ngànnaay bu ma faatoo moo di xaadim duma laytoo, duma tiit ndax ki ma bootoo dig na may njenne yu yaatu. Sama ngànnaay bu ma faatoo moo di xaadim duma laytoo, duma tiit ndax ki ma bootoo dig na may njenne yu yaatu. Sama jëmm ak sama ruu gi, sama yëngoog sama dal gi, sama démb ak sama tey gi, Bàmba laay jox sama baatu. Doy na may reen ak i xaatim, ku ko gaw mucc ci jam-jam, takkitil gaay sëtu mahram doy na aj doy salawaatu. Azakaak naafila ak koor addiyal naa ko ko man góor, nu ko neex def dëgg moo wóor, ngërëmam lay dëkke saatu. Way ci moom may na ma bayre, jox ma barkeeg sëtu kayre, def ma suukar ku ma mos ree, ndabi may yi rogalaatu. Way ci moom may na ma bayre, jox ma barkeeg sëtu kayre, def ma suukar ku ma mos ree, ndabi may yey rogalaatu. Sol ma xam-xam bu ma jàngul, maa ngi soow meew mu ma nàmpul, jërëjëf may yim ma tibbal, ndabi wërsëg la yu yaatu. Buñ ma nee jëyi ci bàmmeel, bàyyi faadil na nga ñëw teel, yërmandey buur bi nga àtteel ñu fa mbég ak jëbu naatu. Siraatit naari bu tawwoo, siraatit naari bu tawwoo, sëriñub Seex Ibra laay woo, bàyyi saalix boo ñu lewwoo kenn du yeew buum suñu baatu. Bu ñu jooree jëf di peese, sunu àndaar na nga feese, tamponeel bong di ma tuuse di ma kuppal ak a baatu. Far nga saab gédd baam sëñ Bàmba, far nga saab gédd ca naari, fanq yang nag këri mbaari, yaanu tee féete ca ndaare, Bàmba noog yow ba jannaatu. Bàmba yaay gor, xur wi yaa gor, yaa ñu may cër, sippi sun tër, jox ñu ay mbir, tawu sun kër, may nu ay taawa ki caatu. Bàmba yaay gor, xur wi yaa gor, yaa nu may cër, sippi sun tër, jox nu ay mbir, tawu sun kër, may nu ay taawa ki caatu. Yaa ñu jox may yi nu fiy wax, jox ñu mbóot yooyu ëpp naa wax, bu ñu noppeek bu ñu dee wax, jërëjëf mooy sunu baatu. Jërëjëf sëñ Bàmba.
Ok, macha allah, xasida gi neex na lool, lépp ci Bàmba ji la. Waaw, comme ngànnaay lii moom nag rek ngànnaay rek la mën a tudd, ndax ngànnaay moom dafa yaatu, lu ne ngi ci. Waaye benn boo jël rek ci yi ñu woowee ngànnaay, xasida gi raw na ko. Bu ko defee xam naa day daal di boole yëpp rek, te du tee mu gën leen a kawe. Macha allah, sëñ Dame Diané, gis nañ ne yéen a ngi waajal lu ñuy wax safaru Baye Cheikh. Loolu kañ lay doon ak naka lay demee ak noo leen koy tëralee? Xam naa ne moom du yomb moom, safaru Baye Cheikh.
Waaw, safaru Baye Cheikh, comme ñun suñu yitte dafa nekk di liggéeyal sëriñ bi ci fànn nag jàngale alxuraan mooy suñu métier. Waaye way tamit mu bokk ci yi nga xam ne suñu mbakar feggu la woo xam ne dañ ciy liggéeyaale sëriñ bi.
Ak ñuy dégg
mu nekk suñu passion, mu nekk suñu passion yoo xam ne dañ koo bëgg suñu xol. Mu doon lu am njariñ. Bis bu set nag bu safar gi ñëwee, màggal gi bis bi nga xam ne sëriñ bi da koo fonk, Lépp rek da ko defal boppam. Lii rek la laaj las ma sa sàkku ci taalibe yi ñu dimbali ko ci.
Ñu dimbali ko ci, waaw.
Muy santale leen ma. Amul lenn lu mu masa ba mu nekkee Gabon ak ba mu nekkee Conakry ba mu nekkee fa gën a metti, musta laaj kenn ne def li leen ma nangam, lu dul sant li leen ma sama borom. Kon loolu war nañ koo jéem ak di ci def suñu kemtalluwaay kàttan.
Waaw, macha allah.
Comme que xel lañu am ak xam-xamu taalif, ñu ne nañ def safar goo xam ne dañ ciy tënk njàngaleem sëriñ bi ak xamle ko ci, tagg ko ci, njokkeel ko ci, sant ko ci. Ñu tuddee ko safaru Baay Seex. Mu doon ay taalif yoo xam ne 10 taalif lay doon ak juróom-ñett, ñoo 10 épisode ak juróom-ñett. Lépp di wax ci Sëriñ Tuuba, di ko tagg ak di ko xamle. Waaw, ak di ko ñaan suñuy aajo ñun ñëpp, ñu ñaanal jullit yëpp, yooyu yëpp ci la bokk. Waaye nag mu am ci biir xorom ak guu way, loolu lépp dana daje ci biir, ànd ak message moral boo xam ne si dañ ko ci dëx ñaale ndax fi jamono ji toll. Kon loolu mooy safaru Baye Seex idée bi nga xam ne continuité wu kooru Baye Seex la woon ak yóbbalu Baye Seex, ñu dëppale ko safar gi. Léegi nag loolu 10 épisode ak juróom-ñett lay doon, tombé 18 fan yi, bis bu set benn day jàll. Ñu war a def nag ubbite gi, ñuy wax cérémonie de lancement bi, samedi bi, dimanche bii di ñëw. Ñu war a def cérémonie de lancement bi dimanche bii di ñëw, tombeeg le 20 septembre, fële ca station Kër Xaadim.
Dimanche, waaw.
Foofa lañ koy amalee. Di ci woo soppe yi, di ci woo xarit yi, di ci woo ñëpp, di leen ci woo yéen waa Al Mouridiya ak waa Bon et Savoir, noonu la.
Bon à savoir.
Di leen ci woo yéen ñi nga xam ne ay soppee taalif ngeen, ay ñuy jéem a ñuy taalif ngeen, da ngeen di nëbbutu waaye ñuy taalif ngeen, ak seen site bi nga xam ne da ngeen cee cër taalif cër bu rëy, ñu ngi leen ci woo, di ci woo mboolem soppe yi. Waaw, xam ne liggéeyu sëriñ bi la daal, lu ci waay jàppee rek Yàlla moo lay fay ci barkeb Sëriñ Tuubaa.
Waaw. Macha allah, bëgg naa rek nga may ma tuuti rek ci annonce bi nga doon def. Maa ngi dégg ab bayit boo naan retiré doon bon ba fan Hong Kong, bayit boobu daal neex na ma lool.
Waaw, dama doon wax nan laati sax, na seeni xol feex, na seeni xol feex, mbégtee ki bànneex, njariñ yu dul jeex, safaru Baay Seex, Xaadim Rasuulu la Yàlla wóolu, ku bañ ko suulu, mbégam la ñuy jeex. Mbuur géej ba kees kaay, Kawlax ba dem ngaay, ku jombalab kaay, jël gaalu Baay Seex. Marseille ba London, New York, Hong Kong, retiré leen bong, ñëw yët ko Baay Seex.
Macha allah, xasida gi daal moom xam naa ne
Làmboo na xam-xam ak ñetti jubbam, fu nekk lay dem, safaru Baay Seex.
Ah, jaajëf, ah merci. Xasida boobu dafa neex lool, waaye boobu kii moom, boobu annonce moom macha allah neex na lool. Xam naa ne xasida yañ fay génne muy 18 épisode ci safar Baye Cheikh, xam naa ne benn bu ci nekk daal moom xorom si xam naa ne dina ëpp lool, dina saf sàpp xorom.
Bu ci nekk dana xoromu, dana am njariñ, dana saf guubu taalif ba noppi dana saf sàpp sëriñ bi. Danañ ko ci tagg, danañ ko ci xamle, danañ ko ci way, danañ ko ci wayaat.
Ah, waay wayaat ko.
Ba noppi nag du tee mu xoromu nag, xoromu xorom yoo xam ne guu boobu noonu mooy tax nit ki sawar ak di ko topp. Continuité bi muy am, comédie bi ci nekk ak akus néew, mooy tax nit ñi gën koo mën a consommer.
Waaw, xam naa ne fi mu ne moom ñëpp a ngi koy xaar, ñëpp a ngi koy teewlu te yàkkamti nañ ko lool sax. Nu mu gën a gaawee rek fi mu ne moo ci gën.
Nekkee gars yi bu ñu sañoon xam naa ñu taxañ safar gi.
Waaw, ñu taxañ safar gi mu daal di tàmbali, ñu mën di ko suivre. Xam naa du ñàkk ngeen ciy jot ci seen chaîne bu am solo bii di am
Incha allah da ngeen ko mën a am fii ci en exclusivité ci Bon à savoir.
Bon à savoir. Waaw, bu ko defee dañuy ñëw rek ci xasida kii bi, màggal gi bi ñuy tëjalee rek ci màggal gi. Xam naa ne li xel di xel xeli moom, li xel li naan li xel di xel xeli raw na li kiy xelli di xelli muy xor-xori. Fi mu ne moom seen xel yaa ngi, yéen a ngi jóor rek. Xam naa ne këyit dina manqué, bu këyit manqué wala daa wala encre ci yéen la, macha allah, ci xasida bi nga koy kiiyee.
Loolu moom yéeme na, ni nga ko waxee tamit yéeme na. Waaw, xasida gi ak woote la rek jëm ci màggal gi. Xam naa moom buñ ci moom la ñuy tàggatoo. Dama ne woon sama xol féex na, xel mi yewwu di reetaan, ganu mbég moo ma jub si màggalu Tuuba. Sama xol féex na, xel mi yewwu di reetaan, ganu mbég moo ma jub si màggalu Tuuba. Jëmm jeeg ruugi àndandoo di ko teeru, sama yëg-yëg yi jóg fajar wuti Tuuba. Wataraay naaru góor otoog fasu jàkkeer, ku ma koy aal ma dem safar ga ca Tuuba. Fukki fan yaak juróom ñettay suñu mbégte, ca la suñ lépp baaxe ñun ñi fi Tuuba. Ca la Seex Bàmba ràmme woon niti soodaan, dagg suñ buumi jaam ñu doon gori Tuuba.
Lambaraanaak libéer wileeg doju wiir wiir la fa daam daj jamono may li fi Tuubaa. Nattu yaag coono yaag metiit ya la gàddu ne ko cas yóbbu indi ndam yi fi Tuubaa. Ne ñu ñëw leen tasantewaat le ma Yàlla. Ku ca feeñ dootu nëbbu mukk ba Tuubaa. Ki nu tin teeta tàwwu tëbbu nu ab taar. Bisa may ngën ji bis sëriñ ba ca Tuubaa. Ngërëm ak barke yiw ngëneel fa la joore. Texe ak tedd ngaan ci màggalu Tuubaa. Yow mu sikrin wa yow mu akli wa surbin. Yow mu zikrin li wacci rabbi fi Tuubaa. Ku fa ñëw am fa Yàlla am fa sa kollu. Aja kon jekk leen ñu màggali Tuubaa. Ku fi ñëw am fi Yàlla am fi sa kollu. Aja kon jekk leen te màggal si Tuubaa.
Ah, macha Allah, ñun caamee ni moom Yàlla ji lañ ciy gën a soxla, waaye saaree ni moom xam naa ne koll bi dañ leen ci arrangé ak loo supp lekk geeg naan gi moom.
Waaw.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Dame Diané. Kon mbokk yi ñoo ko gisandoo, lii moo nekkoon seen émission jotaayu taalif. Ñu daaloon Serigne Dame Diané, ku ñëpp xam ci site yu mag yi, internet bi, même ci télévision yi. Du ñàkk sax ñu indiwaat ko beneen yoon ci seen jotaayu taalif ngir mu leeral bu baax a baax a baax dëgg dëgg taalif, ngir ndaw ñi nga xam ne ñoo ko jublu ñu mën a am fuñ jaar def ne moom comme bi mu ciy doog a kii, bi mu ciy door a dugg. Ñoom sax xawoon nañ maa tàmbale wàll, waaye fan yii xam naa taalifam daa mel ne xel mu daal koy def. Dëgg dëgg mel na ne xel mu daal koy def. Bi mu leen di siifuru, doon leen topp ci xalima wurus bi, comme dañ naan taalif luy nelaw la ci yow rek, waaye ñoom tàmbali woon nañoo yee liy nelaw ci man ba ma tàmbali ci góorgóorlu, waaye Yàlla baax na. Xam naa maag sama morom yi bu soobee Yàlla dinañ fi ñëwaat leeral ñu bu baax a baax.
Gars yi dañuy wax ne Dañuy wax ne way day wàlle. Way day wàlle.
Way day wàlle, wàll ngeen moom.
Waaw, way day wàlle. Su fekkente ne Yàlla day mooñaale nit ki ci mu am ak wayukaay, bu dee fréquenté ay waykat rek, bu dee toog ak ñoom rek, bu yàggee ñu wàll ko way. Daanaka moo dal ñëpp. Waaye daal alaa kulli xaal li ñuy tàggatoo mooy ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal, di leen encouragé. Xam ne mbir moo gis njàlbéen ga bu naree am barke day sew, day metti. Kon nag Yàlla na leen Yàlla taxawu te defal leen ak dëgër. Defee seen bi tamit mu nekk seen boo xam ne si day am ay millions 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 milliards yi abonné ak ay milliards milliards yi vie. Lépp nag du mu bañ a joteeg dara li leen sëriñ bi war a fayal boppam ci ay xéewal ak barke ak teraanga. Yàlla na ngeen àgg fi ngeen bëgg a yegg ci barkeb sëriñ bi, barkeb màggal gi.
Amiin, barke.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Rendez-vous le 20, bu ko kenn wute.
Waaw, incha Allah le 20 bu ko kenn wute. Macha Allah, ñaani am na solo loolu lépp nag ñu bokk ko di ko ànd bañ jotee ci comme ni nga ko ñaanee wala sax lu gën a kawe suñ njort. Xam naa ñaan gi moom lu ñëw naturellement la rek ci làmmiñ, waaye xam naa li ci xol beeg ëpp. Macha Allah, jërëjëf, lépp incha Allah ñoo koy bokk. Kon foofu la ñu daal di yemale li nga xamante ni moo di seen émission jotaayu taalif. Des nañu dellusiwaat àndaat ko ak moom ngir dimbali suñ bopp, dimbali mbokk yi nga xam ne ñooy siifur taalif ak ñi nga xam ne ñooy suivre seen chaîne bu am solo bi di Bon à Savoir. Ñuy remercier rek équipe technique bi, ñi nga xam ne ñoo ci jàpp ba ñëpp mën ñoo gis, mën ñoo dégg. Caméra bi Serigne Mountakha Thiam, dina Jaafar bi Drago moo nekk ci montage bi. Macha Allah, jërë ngeen jëf, sant nañ leen, gërëm leen, di leen wax nag ngeen gën di wéy di abonné ak di topp seen chaîne bii di Bon à Savoir. Képp kuy bëggee sëñ bi, képp kuy bëggee diine, le miroir de l'islam lañ wax. Bu ko defee seen soxla, seen aajo dina mën a faju ci Bàmba ji, ci diine, ci lépp. Bu ko defee rek ñu sant bu baax a baax. Comme tey mooy 17 septembre ci lañ amee woon, ci lañ ubbi woon chaîne bi bu 2018, muy am nii 2 at, ñu am ci 1000 et quelques abonnés. Di ci sant bu baax, di ñaan Yàlla mu gën a yokk, gën a augmenté bu baax a baax ngir ñëpp mën a jariñu. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.